Fàttali kooy maam dafa sonnoon ci nasaraan, garab guy bu meññee reen yaa tax du ma ti fàttali ko. Waaw wi en kon segam ne na la. Waaw, loolu weesu na. Waaw, moo ne duma te fàttali kooy.
Njabootu ñëwoon démb, salaamaaleykum. Ni ma leen ko waxee woon ca émission yële ñu génn, ñëwoon démb dafa defaale actualité. Barki démb bi ñuy football, dañu gunge football bi ak ay footballeur, ñoom Léopold Diop, Chita Cissé ak Alpha Touré. Waa Ndakaaroo ngi nii ak Sénégal jëm ci làmb ju rëy a rëy. Fan wi mooy waxtaan ci bureau yi, ci chantier yi, ci atelier yi. Te comme ñëwoon démb dafa def actualité, ma ni émission bi daf leen di gunge ci programme bi ngeen jëm te di ko waxtaane, muy programme mu làmb. Làmb tey jii télévision yi song ko, rajo yi song ko, wante sama invité bi dana leen wax fa làmb bu jóge ba ngeen gëm ni du dafa xew tey. Xëy na tey jii mbëru gox dafa am, mu nekk loo xamee ni waa ji suy bëre waa koñ ba topp ko. Ki ma leen indil, bu làmb ji doon wut imam, ñu jëli ko ni ko kaay jiite bu tàkkusaan jotee fa ñuy bëree, rajo yeeg télévision yi yaa war di wax, parce que soo waxee ba pare kenn du sawar déglu ñeneen. Góor gi moo nekk nii di Cheikh Faye Mbar Ngone. Bi ma koy jëkk xam, di jëkk dajeek moom ci émission keroog, j'étais ému parce que wax waxtaan ki koy waxtaanee xam ko dafa neex. Ca jamono Sport FM 2002, ñu ànd ci benn émission mu nga xam ni ba léegi émission bi auditeurs yi dañ ñu koy laaj. Man leen kon danaa leen ko indil comme yéen a ko namm, dama leen koy indil ci bis bu nga xam ne yéen koy soxla, bisu làmb. Kon góor gi Cheikh Faye Mbar Ngone moom laa leen indil. Sama nijaay, ma bàyyi la nga nuyu ñi la namoon ci rajo bi ba di la laajte, nga wuy si leen ci Télévision Futurs Médias bi nga xam ne tey jii daf lay dalal. Ma bàyyi la nga nuyu ñooñu ba pare.
Waaw, Alaaji Ablaye Jaw, jërëjëfati.
Jërëjëf Faye.
Def nga lu baax, defati nga ko it nag, kontaan naa.
Jërëjëf Faye.
Ndax l'an 2002 nga wax, boobaak léegi ñu ngi suñu juróom-ñeenti at. Fàtte xej na fi, waaye kuy fàtte nit kooko dalaa ñorul. Nit bu la ñoree, fu mu foo ne sa xel day dem ci moom. Waxtu woo xamee ne Yàlla def na nga am occasion bi rek, nga dal di def lii nga def. Kon bég naa. Ma dellu nag di nuyu waa kër gi gépp, tàmbalee ko ci borom kër gi di Alaaji Yuusu Nduur. Ma dëkk woon Alaaji Malick ci cinéma Empire, ñaami ne fa kase yor ko, mu di fa ñëw di woy, ñu naan xale bi woy fii ni baat bi neexe. Ca laa ko gëj a gis ba barki démb bi Ndey Xadi Ñang gaañoo, mu ñëw ca ma teg ko bët.
Est-ce que Est-ce que
Maa ngi koy nuyu te di ko ñaanal Yàlla.
Jërëjëf Faye.
Di nuyu personnel bi bépp nag ñi fi ne, tàmbalee ko ci yow.
Jërëjëf Faye.
Mi ma invité fii tey ba ma mën a toog fii di wax li nga xam ne yaakaar nañ ne xam naa ko. Di nuyu nag mbooleem koo xam ne kii amateuru làmb nga, muy góor ak jigéen, di mag ak ndaw. Te làmb intéressé la, ndax ñi mu intéressé léegi bari na, waaye jeunesse bee ci raw. Di leen xamal ni leen àdduna day dox, te buy dox da ngay dox ànd ak moom. Bul ànd mukk bàyyi kuy war nga ànd ak kuy dox, day dem wàcc la. Àdduna day dox, moo indi làmb ci lii tey. Ku ne woon mbëru làmb ya dee, mbër dana dem bi ñu di ko fay 80 millions ak 100 millions, kenn du ko gëm.
Déedéet.
Ñu dem tey ba yegg si foofu, kon àdduna mel noonu.
Wax nga dëgg Faye, wax nga dëgg Faye.
Abdourahmane Ndiaye, combat bi mu bëree mu gën a Fayu ci xaalis mooy digganteem ak Modou Jaxate bi ko Modou Jaxate daan.
Ban at la woon boobu?
59 ak 49.
1949.
Waaw.
Falaa jëm si. Danaa agsi léegi ci waxtaan wi. Sama nijaay Cheikh Fall, Cheikh Faye Mbar Ngone ubbi waxtaan wi di namanteku nag ñi nga xam ne dégguñ ko depuis yàgg na. Moo tax tey jii ma indi leen ko ci bis bu mag bi nga xam ne làmb ji daf ko am. Sama nijaay, ngay ànd ak làmb ji, ban at nga door di ànd ak làmb ji ci biir Sénégal?
Bi may dugg làmb di ko seetaan, 14 ans laa am. Ñuy defar làmb, tëgg làmb ca Kaolack. Boobu tabax xewul ci làmb. Kir ci ndig lañ daan jëli ca ndangaan ga ak banti maa ngi samp ko samedi wala dimanche matin ci suba. Ci buntu kër Ibrahima Seydou Ndaw, bente ñu gu mag a fa nekkoon. Tàppaat ko ba mu wër, ñu wutal ko gisee. Bu 3 heures amateur yëpp bokk dugg ñëw. Foofu fa la Manga Sea, ñu di ko wax Manga numéro 1, fa la likk lukki ko.
Manga 1.
Manga 1 mooy Manga Sea, séeréer yëpp xam nañ ko. Faajut la dëkk, waaye Juwaal foofu Kaolack nag la nekkoon, fa la yàgg. Lu mu am foofa la ko amee. Ma di ko seetaani bu dimanche, benn séeréer bu góor mbaa bu jigéen du liggéey. Boobu séeréer yu ñuy bind bu dimanche kër tubaab ba muy liggéey nekk fa làppatoo, fa lañ daan yendu ji.
Est-ce que
Mu gemboo ci seen kanam ànd ak ñoom dem, mbër muñ ko boole mu duma la daan la ñibbi si tekki ko ci kër tubaab bi. Ba ku ko mas a soxla ci tubaab bi ngay waxal, waaye doo wax ak benn mbokkam, moo koy libéré.
Góor gi, samay mas Falang la ñuy dégg di ko waxtaanee. Abdourahmane Ndiaye Falang, ñoom Medoune Khoule. Yow mi leen gis, loo ma mën wax ci Abdourahmane, Medoune Khoule, ñoom Issa Paté Diop, Issa Fall, mbër yooyu nga xamee ni léeg-léeg rek nga dox dégg arène bu ñu leen tuddee? Yow mi leen gis booba temps toll sa diggu doole di ndaw, loo ma mën wax ci ñoom?
Abdourahmane mii.
Ah waaw, indaale nga photo Falang, waaw.
Indaale naa ko.
Waaw, Abdourahmane Ndiaye Falang.
Yàlla defoon ci moom muy bëre, waaye yorul woon jikkoy mbër.
Falang.
Waaw, Falang.
Yorul jikko mbër.
Yorul woon jikkoy mbër.
Lu tax?
Fulla ja foo ko takk weesu na ko.
Parce que
Caractère ba foo ko takk weesu na ko. Xam nga boppam foo ko takk weesu na ko. Bëre na ba ni mu bàyyee bëre, cummikaayam ku dëkkul jandeer mosoo cee toog. Aka bari woon supporter, ñëpp ko bëggoon.
Est-ce que Abdourahmane Ndiaye Falang.
Waaw, waaye boo waxee mu ne comme jandeer laa dëkk te waa jandeer laay àndal guddeeg bëccëg, jaaduwul sama cummikaay keneen di leen ci rax. Bu laa mujj tase na xaritum ñëpp laa.
Est-ce que yaay bi ma gisee photo Abdourahmane Ndiaye Falang bi, maam góor gi Ndiaye la ma indil. Dama ko xool rek mu indi maam góor gi.
Dëgg la, waaw, kooku danaa ci ñëw. Abdourahmane moomu li indi Falang ji, Abdourahmane la tudd, sant Njaay.
Ñu di ko wax Falang.
Ñu di ko wax Falang. Bi muy bëre nekk ndaw, day bëre ak loo rëy rëy ak loo gudd gudd, bu la ronoo rek yëkkati la. Mu bëreeg Aliou Naar ca kër Awa Joor, songoog moom Aliou Naar lañ set ko ci bët bi. Ba tey mi ngi woon ci léegi, baa ngi woon ci bët bi.
Dafa
Boo ko xoolee ci portele bi mi ngi fi, boo ko xoolee léegi gis
parce que Alioune bi ñuy sëgg dafa ñëpp lañ set.
dafa yor boobu mbër yi dañuy yori lañ set di yor cànjing.
Yëg naa ci sax ñu daan yar seen we dugal ci kaani gu mokk
Ah, boobu Abdou Njamb ak Abdou Njamb ak Songaan dañu daan yar seeni we di ci def kaani di la cabax ci bët.
di la ko wiccax.
Loolu am na. Ba mu ko defee Abdourahmane, Aliou Naar lañ set ko, mu yenu ko ba taxaw dóor ko ci suuf, ñibbi. Ba dimanche ji dellusee lañ ko tëggal. Mu ne loo falang falang duma tee ñëw, ñaari lawar weer duma tee ñëw, ne jaaseeg mbaram ci bët duma tee ñëw, ne ab lañ set tareet ci bët duma tee ñëw, te su ma ñëwee jaju la.
Est-ce que déedéet.
Jaju xam nga mooy lan? Boo demee ci àll bi nekk ndaw ca jamono yu jëkk ya, taxani say wu mag takk ko, wala nga yenu, wala nga wat say taxu mag takk ko pour yóbbu ko ci kër ga, kenn du la ko ni yaa ko yen sa bopp, da ngay jonkoon teg ko ci rek fuddu mu jóg nga teg ko sa bopp ñibbi. Kooku mooy jaju.
Est-ce que
Mu ne su ma ñëwee ni nga ñëw, ndaxte su ma ñëwee jaju la. Loolu la daan wax.
Abdourahmane Ndiaye Falang, yëg naa benn daanoom ki ka daan waa Tëngéej la, Modou Jaxate. Modou Jaxate xam nga ko?
Sama xaritam, sama soxna si ma jógee ci bàyyi ko ci kër ga léegi moo ko takk.
Est-ce que
Jokkul laa daan fanaani buy bëree.
ah est-ce que
Maa la ko wax.
Modou Jaxate. At mi ma ñëwee Ndakaaru la jóge France summi soldaar 46.
Xam nga lu ma la cee dolli Modou Jaxate boobu. Gis nga xale yi di football ñu leen di wax lion yi ci football bi.
Waaw.
Doomam a nga ca.
Déedéet.
Doomam a nga ca di football.
Wax nga dëgg.
Modou Jaxate mii daan Falang mooy papay.
Waaw. Abdourahmane.
Mooy papay Maliku Jaxate. Moo tax ma ni Maliku foo nga nekk champion, doomu champion dafay nekk champion.
Wax nga dëgg.
Tonton, foofu laa la doon negee ci Modou Jaxate mi nga xamee ni jox na équipe nationale bu Sénégal footballeur.
Dëgg la. Modou Jaxate Modou Jaxate moomu laata may dem ci moom ci Bosco laa nekkoon.
Yaa ngi woon ci Modou Jaxate ba tey. Bosco Sow.
Waaw, bi ma nekkee ñëwee Ndakaaru 46 47 di seetaani làmb tamaguma paas te bëgg làmb. Boobu Bosco mi ngi gàmbu gémboor yi 22.
Kër Maguette Kodou Sarr.
Ca kanam kër yi fa yaayam nekkoon. Ca kanam ci wetu ci station essence bu ndaw boobu. Foofu doon seen kër. Mu yor juróom-ñaari drapeau yu mu jëloon ci mbër yi.
Bosco Sow.
Waaw. Soo ñëwee midi et demi jëm une heure, bu ñu génnee drapeau yi rek gone gu fab drapeau xam nga da ngay ànd ak moom dugg. May gàddu ci drapeau yooyu di dugg ci làmb ji.
Est-ce que ku téye drapeau dugg?
Ku téye drapeau, juróom-ñaari drapeau yëpp juróom-ñaari gone koy yor, mu jóge sanc ba jëm arène Pathé Diop.
Waaw, booba mbër yi du ñu dugg oto.
Déedéet, bu dee Dañuy dox.
Kër ga ñu ngemboo. Dañuy dox, sabar yi dar leen. Di tëgg ba ca làmb ji.
Bu 12 sër nga daan gemboo, yor dàkku ndaam.
Moom la Falang def nii. Ci Moom la Falang def.
Waaw. Fab tàmba sembe takk ci sa dënn. Sol say dàll, yor juróom-ñaari batterie ñoo la daan dar ndënd yi. Gorong dana ci nekk, xiin na ci, sabar na ci, mbëng-mbëng na ci comme làmb ak ñaari tama. Ñu xoqatal la ci kër gi nga gemboo, nga wax fa ñaari baat pour bégal waa kër gi, jëm nag ca làmb ja.
Xooxatal bi mooy coq, dañ lay coq.
Waaw, dañ lay cuq foofu nga wax fa ay baat.
Nga tàngalu fa.
Pour jigéen ña fa nekkoon yendu ci yow di la toggal ak di la berndeel ak yooyu, nga wax leen lu foofa lu neex.
Est-ce que Est-ce que
Continuer nag jëm làmb ja. Booye li taxoon ñuy dox nag, daa nga jëm ca làmb ja fekk nit ku toog ci grand place mu gis la ngemb li nga gemb ak la nga war a wax ca làmb ja, dana ko obligé ba mu ñëw topp la dagg paas dugg ci làmb ji.
Xam nga Senghor dafa daan wax mbër yi poète lañu.
Ah, weesu nañu foofu.
Bàkku Issa Fall. Bàkku Pathé Diop.
Mbër yu njëkk ya.
Bàkku Abdourahmane Ndiaye Falang.
Poète lañu.
Boo ci dégloo rek.
Waaw.
Bëgg ci bind. Lu ñu daan wax ñooñu ci seen bàkk?
Abdourahmane Ndiaye dañ ko tëggal mu ne papa bu naa baas baay bu naa laaj ma lu ma def. Ne 41 ba 42, ne 42 ba 43, ne 43 ba 44, ne 44 ba 45, ne 45 ba 46, ne 46 ba 47, 47 ba 48, 48 ba 49, ne année 50 dikk na, kon Falang war naa daanu.
Est-ce que
Ne li tax ba Falang war naa daanu, rey nañu nag, rey nañu xar, kon Falang war naa daanu.
Est-ce que
Waaye nag sama bëreeg Jaxate dara jamani dara Jaxate ca wetu 6 heures 10 ma defee na Jaxate poids léger la, ndekete ngóor sa poids lourd la, ne accam su ma yëgoon ba ko fa.
Mooy Modou Jaxate.
Mooy Modou Jaxate.
Est-ce que
Ne 55 laa fi duggee gaal dem ba Banjul pays, ne mbër yu mag ya fa nekkoon ak mbër yu ndaw ya fa nekkoon ne du nu bëreeg moom kat moo noonu ba man dañuy duma daan. Ne na ma dugg gaal nag wàcc Kawlax. Ne Limaani Njaay laa fa duma daan, Fara Joola maa ko duma daan, Mbillu Soose maa ko nax daan. Ne 46 nag nee na ma dem Ndar. Ne bu naa baas yaa ma seere Ndar géej. Ne sama takkusaan jama demee Ndar géej, ne Edouard ci néegi Ndar géej, ne kooko day dama sëq ca giñoo yo buute mbaay ko làng ga dog waa Ndar géej di jooy. Ne ko Biraama kor ngóor kor Njaay ma déggeen Njaay ne sàllaw ku ma ci bëreel duma ko, ne saa yu ma ñibbee waxi.
Edouard Keita. Edouard Keita alkaati la woon.
Mu ngoog bokk.
Alkaati la woon boo xam ne day yéeg ci kaw bicyclette bi.
Waaw.
Fu mu jaar ñu dogale ko ndax bëgg ko. Kooku laa gisoon alkaati bi population yi di dogale. Di ko foon bëgg ko.
Waaw.
Ndax rafet ngemb àgg ca kaw. Xees pecc.
Ca kaw xees pecc, wax nga dëgg. Waaw.
Edouard Keita ngoog.
Ne alkaati bu Louga loo.
Ah.
Commandant kees. Fa la ngay wax ba tey de.
Waaw.
Ne commissaire ak jabaram nee na ñu kadeer baax na. Ne taw bay Aliou gënee su koo baax. Ne moom ma mayoon 100 ne teg ca ñaari fasi naar may war di dañal. Dégg nga jooju wax.
Waay waay, xale Xale yi bàkkatuñu ah El Hadj.
Kenn waxul loolu. Ah non, xamuñu ko. Mbër daan gem bu fees takk ay jàjj ci kibiit ak dàkku ndaam. Puudaru aliou ren di seega teg ca.
Waaw, def poudre ci baat.
Waaw, mu ngoog.
Puudaru ci baat.
Waaw. Watu demi-raa wala mu watu àllaboro. Ndeer yi dar ku muy kebet.
Demi raa.
Booba looloo xew.
Ci dem lingeer ma ngaa ko rek na borom dëkk borom la man dafa janga salam jara baa ma nga jaar ndéem. Dëkkal la baay bu naa baas dem naa néegi mbuur soo sa faa dewur faal moo ma xëy sa suba teel jàppa yaari bay Ni ka fasit be xol ba dam sànni ma fukki sër ñi man te mbol be lan batak